Déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bangi bangi politique yeeg jalti jalti yu politique kat yi, amul benn yéenekaay bu ko xëy wuute. Ubbi L'Observateur, ñool ñool gi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar lay waxtaane, ba wax ñu ne bu dee am na ñu topp joxoñu Macky Sall bi, ñu ci mel ne Moïse Sarr wala Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, gis nañu it ñeneen ñu bokk ci mouvance présidentielle bi ñoo xam ne li ñu wax mooy ginnaaw kenn investiru leen, ñoom danañu investir seen bopp. Ñu ràññee ci njiital domaine di Mame Boye Diao ca Kolda, ràññee ca Mary Teuw Niane ca Ndar, Alpha Bayle Gueye njiital Ofor, Mame Mbaye Niang ak Mamadou Ndione njiital COSEC. Kenn ci di Mame Boye Diao, ci waxtaanu mu def ak wàllu Observateur, ma nga cay wax ne candidat la ca mairie bu Kolda, da koy dëggal te lu mu ci góobe gar ko. Mary Teuw Niane mi fel yoonu boppam ca mairie bu Ndar nañu ci L'Observateur: ñun dara ñoruñu, dara yitteeluñu lu dul askan wi. Alpha Bayle Gueye ne ginnaaw gaa ñi def nañu li ñuy def bu nuppi, man déposé naa sama liste. Sud Quotidien xamal ñu ne Benno mi ngi ci dansé, ndax njiital coalition bi di Macky Sall teg na ay listam bu nuppi, waaye terewul liste parallèle yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci biir Benno Bokk Yaakaar. Journal La Tribune moom it noone la ñu ko bindalee ci xëtamu njëkk, mu di Benno mi ngi jëm ci tuskare, sagara ngi xeeñ ci biir coalition bi ci diiwaan yi di Ndakaaru, Ziguinchor, Kaolack, Ndar, Kees ba Jolof, ne bari na ñoo xam ne nee nañu li leen Macky Sall tegal, buñ ci naree ànd ñu woote sanction moo leen koy gënal. Les Échos nañu xëy na waa Benno Bokk Yaakaar la ñu gis, waaye waa Yewwi Askan Wi it kenn ëpp leen coow. Journal bi dem ci ba bind ci xëtamu njëkk ne Yewwi Askan Wi tas na ci Ndakaaru, ne waa Taxaw ak waa Pastef ñoo ngi defante loolook loolu ca Grand Yoff ak ca Point E. Am na réunion buñ fa doon def, ca réunion ba waa kër Khalifa Sall yeeg waa kër Ousmane Sonko yi ci daggalante la ñu mujj. Ki xamagul fu muy mujj mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal, mu di Barthélémy Dias, moom mi waa Yewwi Askan Wi tànn def ko seenub candidat ca mairie bu Ndakaaru. La Sénégal nee nañu justice di yoon woolu na ko, nee na ko 10 fan ci weeru novembre na wuy ji cour d'appelum Ndakaaru. Bakkanub Njaga Juuf ba la ñu lijjanti ak moom aw ñooñam nag. Moom Barthélémy Dias, li ñu jàpp moo di ku sa wujju di sëlam doo set. Ay mathématiques yu gaa yi teg ak di ko def ngir bañ mu bokk ci élection locale yi. Vox Populi nañu maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias, gannaaw ba mu sampe am dëndëm ca mairie bu Ndakaaru, coowal fitalante ga woon ca Mermoz dellusiwaat na ci kanamam. Yéenekaay bi nañu bu dee lu tombe lay tee na am xel. Journal la Mandat di laaj ndax dafay lu tombe am, ndax dafay lu gaa yi naaloon, nakkoon ko, sàkkoon ko, dencaloon ko ko, ndax daanaka fa mu déposé ab listam ak fa ñu nekkoo le 10 novembre na nga dem wuy ji yoon benn la. Du menn mbir moomee rek la Dias mu ndaw war a lijjanti. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, photo ba fa nekk ñoo ngi ciy gis Barthélémy Dias mu dët mu. Yéenekaay bi mel ne ku naan ñu moo yey jaaxle, ndax mi ngi ci diggante ñaari recours. Ñiy jàppal tànk waa Pastef ca Mermoz ñoo ngi koy tuumal moom Barthélémy Dias ne dafa defub liste parallèle. Ñu ne déet ne waaye waxi ndem si Yàlla Njaga Juuf wun ni waat ci ay loxom ba ñu war ko ci àtte en appel 10 fan ci weeru novembre. Enquête dina kay nañu ginnaaw bi ñu amalee dépôt yi ñeel listub ñu ñu investir ci local yi déwéni, léegi nag ci lijjante ay problème la ñu toll. Sadikh Top bu Pastef di wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne bi ñu paree ci investiture yi, jot nañu lu jege 100 recours. Recours yaak ñoom seen mu di contentieux ya, Soleil national mi ngi ñuy leeralal yoon yu ñu war a jaar ngir régler ko. Ci moom la ñu xamee ne électeur bu mu neex mën ngaa saisir cour d'appel bu dee dangaa gisub candidat bu samp am dëndëm te waru ko. Ñu wàcc politique bi war ci Libération. Ñàkkum ndox mi woon ci réew mi fan yi, fu ci mel ne ci Ndakaaru, ca Kees ak ca Kébémer, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar li ko waraloon. Isinub ndox bii di KMS 3 nekk ci kër Momar Sarr moo taxawoon. Ñu taxawaat ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi nee nañu benn élève terminal la ñu doon àtte démb ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Li mu def ba teere ji ci yoon moo di dafa créer benn plateforme boo xam ne jigéen ñiy jaay seen bopp la ca daan dugal, daan leen jàppale ngir seenub liggéey mën a dox. Réew mi Quotidien nañu moo taxit moom waa ji tëj nañu ko weeru kaso. Ñi mu ci àndaloon, ñu ràññee ci ñaari jigéen yu sëy ba tas nekk ca plateforme ba di jaay seen bopp, ñoom it ku ci nekk tëj nañu la 15 fani kaso.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias.